Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Hibbana habli bi jaay.
Flash Teranga dafa ñëw fii ci dëkk bu sell bi, dëkk bu tedd bi di Touba, dëkku Cheikhul Khadim. Seen Teranga bu Touba nekk fii ci Xayra, jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng. Seen Teranga day supermarché yu am lépp. Boo duggee danga fay fekk njëg bu xéewale: poissonnerie, droguerie, électroménager, alimentaire, vaisselle, bazar.
Dal leen ak jàmm fii ci diwaanu Touba Firdawsi, waa kër Serigne Mamadou Lamine Gaye Firdawsi. Lépp loo leen bëgg am na fii ci diwaanu Touba Firdawsi. Tur wa rek ëmb na lépp. Kaamil Alquranul Karim, façon mool boo ca bëgg am na fii. Xasida Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, façon mool boo ca bëgg am na fi.
Fii si Touba, bu ne karo, xel yépp day dem si Touba Xewal Karo. Moo leen indi lépp lu ngeen itteewoo si wàllub liggéey bu xarañ. Karo yu baax, karo yu dëgër, ànd ak jamono, mën a résister mbooleem température. Ay caro sol 40 sur 40, 30 sur 30, grès poli 40 sur 40, 60 sur 60. Am na ay grès émail 30 sur 30, 40 sur 40. Lii lépp doon ay xewal. Société Touba Xewal Karo wuy na turam. Xoolal ma lii si ay caro faïence 20 sur 30, 25 sur 40, 25 sur 37, Inde 30 sur 60, 30 sur 45. Ay jumtukaay yu mucc ayib lu si mel ni ay pâte de verre pour ay décoration, ay baguette angle, baguette milieu, baguette escalier.
Fuy metti ci yow, wax ma fan mooy metti ci yow, fu mën a metti ci yow, douleur boo mën a am, Ice Cold moo koy wàccee. Même bu fekkee ni da nga di sportif de haut niveau, waa NBA bu ñuy basket ba dajante seen biir, nga dégg tell, nga defe ne damm na. Non, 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 dañuy jël Ice Cold frotté ko fa dalante. Yéen it seen yaram lu koy metti, Ice Cold. Douleur articulaire, douleur musculaire, pour que seen yaram di tàlli, Ice Cold ngeen di wut. Boo ko ci diwee ci saasi, nga gis sa yaram daal di delluwaat.
Maktabatu Daaru Minan Xasaayid, mbokk yi, nekk fii si Touba Daaru Minan, kër Serigne Bassirou Mbacke, jàkkaarloog jumaa ji. Mbokk yi, Serigne Moustapha Dieng di bindkatu Alquranul Karim ak xasaayid, doon ki njëkk a bind kaamil Alquran en couleur fii si biir réew mi, te it moo njëkkit mool xasaayid en couleur ci biir Sénégal. Moom Serigne Moustapha Dieng indil na leen kaamil bind bu rafet. Am na bind bu tas, amit bind bu def 30 xaaj.
Bâtiment Plus import export, vente de tout matériel de construction, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, jàkkaarloo ak marché Darou Khoudoss. Waaw, kër gi moo jaaxal gaay yi. Li ko waral, lépp lu jëm ci wàllu construction bâtiment, fiñ ciy fël amul feneen fudul fii. Bépp réew bu nekk ci àdduna tey defar lu baax, xam nañ ko, rawatina lu jëm ci wàllu karo. Waaw, moo xam muy caro-sol wala faïence, grès, salam poli, bépp xeet bu ngeen bëgg.
Gannaaw bañ ko ràññee ci ay xarala ak jumtukaay yi génn rafetaayu taax ak dëkkuwaay, compagnie Serigne Seck Sénégal indil na leen ay xeetu machine ak i matériel yu ànd ak jamono yi ngeen di soxla ci liggéeyu usinage verre. Kon yéen architectes yi, décorateurs yi ak particuliers yi ak yéen menuisier yiy liggéey ci aluminium, daw si leen gaaw fii ci C3S moo mën ci daggalu verre simple, verre feuilleté ak finition bu set te mucc ayib.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yi ci weer wi nga xam ne ci lañu nekk, te fu bari ci àdduna bi di ci fàttaliku ganek àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fàttaliku giñ ko ci fàttaliku te tekkiwut ak fàtte woon ko, waaye jàpp ca jataay boo xam ne dañ cay delloo si nit ñi, xamal leen lenn ci li ko taxoon a ñëw, Yàlla yónni woon ko ko ci noonu. Kenn ku nekk mën a jàngat ba xam diggante daaw ak ren moom ci boppam dox na ci ay jéego wala doxu ko ca. Su fekkoonte ne ma ngi ko cay dox, mu gën a soññ boppam, jëmale kanam jéego ya.
Su fekkee xawoon naa day naagal tuuti, mu xam ne foofa du fa fam doon, mooy fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam. Ñi koy waxtaane nag bari na anam guñ koy waxtaanee, waaye ñi ciy teggi wax aw askanam ak ay maamam néew na, faw ca la ñuy jaar. Ndax ñun ci suñuy aada liñ xam ci nit bu ñuy waxtaan ci moom dañ naan doomi diw la ak doomi diw. Loolu nag bu ñu ko tuddee ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, wax fu mu bokk, danañ wane ak niteem ne moog nun noo bokk bind di ay nit. Bi mu ñëwee it ci biir waxtaane googu ñu koy waxtaane, danañ ko yéegal ci daraja ju nekk seen kem kàttan, te fekk weesu na foofa bu yàgg a yàgg, waaye fañ toll la ñuy waxe. Waaye nag bokk yi taxagul kenn taxaw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Yàlla nag. Li ko taxoon ñëw loolu bokk na ci jële fi ay yàlla yu ñuy lim, ku nekk jàpp cim xelam ne moom nangam mooy yàllaam wala nangam mooy Yàlla, ba noppi nag gëm ko ba mu jaral ko ñu ray ko ca. Bokk yi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu andi woon bokk na ci def nit nit, xamal nit boppam, mu xam ne jaamu Yàlla, leneen li muy gis lépp di ci teg bëtam it Yàllaa ko bind ni moom. Moom nit nag Yàlla am lu mu ko ci liggéeyloo, mooy sàmmal ko nekk fi, nekkal fi Yàlla. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa, yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ard. Waaye nag bokk yi fekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam ñuy dàkk Yàlla, di ko dàkk naan foo dem fu dul barab sàngam Yàlla nekku fa, di fa daje at mu jot, di fa yóbbu seen yëf, di fa daal wax li def li ñuy tuddee ñun ci lislaam aj Makka, nga xam ne ñëpp fa jóge, ku ne jóge fu ne. Waaye dem nga ni jullit yi dem Makka nag di fa aji Makka, dàkkuñu fa Yàlla, dañoo am ndigalul jëm fa rek, waaye doonut ne jullit yi dañoo jàpp ne foofa rek la Yàlla nekk. Ndax yonent yi ba mu fa fekkee doxin waaw dafa wax ne ci làmmiñu alquran: lillahi almashriqu walmaghribu fa aynama tuwallu fa samma wajhullah inna Allaha waasiun alim, inna Allaha waasiun alim. Fu ngeen mën a jëm su fekkee ndigalul suñu borom moo leen fa tax a dem, ay ca foofu ngeen am ndigal, waaye tekkiwul ne nag fa la Yàlla nekk daal yàpp ca. Ndax ñun liñ xam ci am natt munuñ cee natt fii la Yàlla di tàmbalee ak fii la yem. Yàlla noonu Yàlla musal ci boobu pas-pas. Bokk yi, Yàlla kenn la, jurut kenn juru ko, moo fi jëkk te kenn jiituwu ko fi, moo fi mujj te dara du ne ginnaawam. Inna nahnu narisu al arda wa man alayha. Dara ump ko itam. Bokk yi nag, ngir loolu sax ci kaw suuf, gëm-gëm boobu, pas-pas boobu, génn na jaasi mbaram ba tey, génn paaka ci mbaram, génne gunt tax mbooloo takk. Ndax daa am ñu ne loolu du fi jibe, ñu ne ah kay fi lay jibe. Kon nag suñ doxee lu mat 1000 at yu teg lu bari lu ne gàññ ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbale jàngaleeg léegi, jamono soppiku fi, soppikuwaat fi, neex fi, naqari fi, ba mu yàgg nit ñëw seet ku ko neex ci jaame Yàlla yi, mu giñ fa ngiñ gën a dëgëre, fa ngiñ gën a kawee, ne kooka mooy Yàlla mi bind doomu aadama yi, na ko gaaw tuub te xam ne dana ko layoog moom ëllëg. Ndax Alxuraan mi ngi ñuy wax ne bu ëllëgee yowmal qiyaama Yàlla dana wax ne hada Yawmu yanfau saadiqina sidquhum. Loolu Seydina Isa alayhi salaam la ca Yàlla tudd ne su ëllëgee doon wax dëgg rek moo am njariñ, ndax moo wax ci Alquran ne: wa id qaala Allahu ya Isa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilahayni min duni illah qaala subhanak maa yakunu li an aqula maa laysa li bi xaqin in kuntu qultuhu faqad alimta taalamu ma fi nafsi wala alam ma fi nafsik innaka anta allaamu lguyub. Doo ko ne waaw, yow yaa waxoon gaa yi ne leen yow ay Yàlla. Mu ne nettali woo ma ko. Loolu kay moom li ma wax bari na, waaye sama xel musa xalaat di ko wax kenn. Su fekkee maa ko wax, ba ma koy wax yaa nga fa woon sama gannaaw it, bañ ko waxee sama gannaaw te fekkewu ma ko it, yaa ngi fi woon. Maa qultu lahum illa ma amartani bi an yabudu llaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Waxuma leen lenn lu dul kat la nga ma digaloon ma wax leen ko, ne leen kaay leen ñu dem. Dem gi day ànd ak pas-pas. Li ñuy fas mooy Yàlla kenn la, moo bind, mooy buur te moo moom, ñu bokk ko jaamu maag yéen. Ba ma fa nekkee di dund nag, lu ma mënoon def naa ko, waaye nag ba ma fa jógee it taxut nga jóge fa, yow yaa nga fa woon di leen xool, ndax dara ump la, fekk nga lépp. In tuadibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al azizul hakim. Soo leen tegee mbugal mu tiis ci wutal Yàlla ku muy dendal, soo leen ci mbugalee yaa moom sa mbugal, yaa moom sa jaam, waaye soo leen jéggalee it xam nañ ne yow ab jéggalaakoon nga, yaay jéggalekat bu mag bi. Ca la Yàlla rek qaala hada yawmu yanfau saadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dalika alfawzu al azim. Kon boog ki ne diw mooy Yàlla mi bind jaam ñi, bu ne woon Yàlla yam ca, yaa gis na ko wax Yàllay nangam jëne am na, waaye Yàlla mi bind jaam ñi nag kenn la moom. Moom lay wax ci Alxuraan ne nit ñoo xamut rek, waaye li nekk ci biir asamaan ak ca kaw asamaan ak biir suuf si lépp, ñoom saa bu ñu xëyee ñi ngi tudd Yàlla di ko bàkk. Sabbaxa lillahi ma fi samawati wal ard. Lu tax mooy lahu mulku samawati wal ard, la ca kaw suuf ak la ca kaw asamaan ak la ci kaw suuf lépp moo ko moom. Bokk yi kum neex nga ne diw Yàlla la, waaye Yàlla mi ñuy wax moom yonent bi doon ko jàngale yuhyi wa yumiit, maanaam ku dund Yàllaa ko dundal, moo ko jox dund. Waaye ku fi jóge it li tax mënuñu su jàpp kenn, bu ñu xoolee ne kii daa dee rek naturellement Yàllaa ko rey lañ, naturellement soo déggee ñu di ko wax mooy Yàllaa ko rey rek, kenn mënulu ko dara. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla moom lam yalid walam yulad. Bañ ne yonent bi Yàlla mi ngay wax góor la am jigéen la, mag la am ndaw la, Yàllaa ko tontul, moo ko ne qul huwa allahu ahadun, huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla kenn juru ko te du mas a jur kenn. Huwa al awwal, mooy ki fi jëkk, dara jiituwu ko fi. Huwa al axir, axiru, moo fi mujj. Huwa zahiru wal baatinu. Loo seen rek bu gis rek bët tegee rek Yàllaa ko feeñal, waaye yi nga xamut it amu ca lenn lu Yàlla xamut. Te it mënees naa wax it ne kum ci xamul doo xam. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Kum neex it ma ngay diwa Yàlla, waaye soo ne diwa Yàlla, bu ab laajkat ma nee laaj na la anamo, bul ne ko mukk rahmatullahi alayhi wala radiyallahu anhu, ndax Yàlla huwa hayyun la yamut. Bul ne mukkit mooy bàyyi diw wala mooy magi diw wala mooy rakki diw. Saa boo ko waxee rek yàq nga wax ja. Te it daa kookee ngay wax bu fekkee mi ngi dund daa war a weddi fa saasa ne du moom, bala moo layoog moom na muy layoog Seydina Isa alayhi salaam.
Yàlla woyofalu ko, lu mu diisal la. Waaye yaalamu, wallahu yaalamu amalakum mutaxallabakum. Ku naan diwa Yàlla it, bul toog fa jataaya mukk mu naan diw ci loo nekkoon. Gannaaw am na lu ko ump ci waa ji ba di ko laaj rek, Yàlla moom dara ump ko, lépp la xam. Bu ne ko gëj naa laa gis it, Yàlla moom kenn rawu ko, mi ngi gis lépp. Yàlla buñ ko ne nag kii mooy diw nangam la sant, su boobaa ak yàllam day dàqu, nekku fa, Yàlla néew fa. Ka fa nem lu la neex mën nga ko waaye ba mu des Yàlla. Moo tax li gën a wóor mooy saa su nekk ñuy xàmmee ku jàngale pas-pas dëgg ko ak kuy xam-xamlu pas-pas mooy lan, ba ku ko neex rek mu woowee ko Yàlla. Junj naa léegi ne bu mu jur kenn, bu ko kenn jur, waaye buñ ne la mukk moo dëkkoon fii de, buñ ne la mukk moo dëkkoon fii. Ginnaaw moo fa dëkkoon, am na jamono yoo xam ne nekku fa woon, te jamono yi ngay wax nekkatu fa, te Yàlla moom mi ngi fépp, musu fee ñàkk a jóge, musu fee jóg, te du fi jóg ba mukk. Ñi fi yàgg gën a gudd fan fi lañ ko fekkoon, te dañoo dem bàyyi ko fi ak yëfam. Inna nahnu narisul arda wa man alayha wa ilayna yurjaun. Bu la bëggee layal inna nahnu narisul arda wa man alayha, bu la limalee suuf yi bari yi mu am, ilayna yurjauna nag Yàllaa koy moom, moom ca moom lañ jóge woon, ca moom lañuy delluwaat. Suuf sii nga xam ne ci lañuy dund, Yàlla nee na minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Loolu kenn ñi ma wut a wax ne moo ko ci jàppale woon. Ba muy bind suuf si, kenn mënu laa wax ne Yàllaa ko àbb leen. Entretien bii mu koy entretenir it, di taw muy sax, léeg-léeg mu bay ko ba mu set wecc, indi naaj wi ak jaas mu upp ko mu wow koŋ. Bu kenn ne maa ko ci jàppale. Ku la neex nag mën nga koo wax, waaye ku ko ci waxee xel day daal di bañ. Xel yi am na fu ñuy yem. Dégg moom nee nañ wax du jeex, waaye dégg am na fu muy yem. Iblis li muy sàggan lépp nangu na ne Yàlla mooy Yàlla, ndax qaala rabbi fa anzirni ila yawmi yubaathuun. Nangu na bu Yàlla mi mu doon ak ni mu moome. Ba Firawna waxee ne maa alimtu lakum min ilahin gayri, Yàlla ji ngeen may wax xawma ci judul man mii. Moom moo wax loolu, xamaluma leen jenn Yàlla judul moom. Moom Firawna moo ko wax. Taxul seytaane wax ko dara, da koo gën a jay rek. Da ko ne boo ci bëggee xam dara kay, ginnaaw ñoom bu ñuy ñaan dañuy yëkkati seen loxo jëm ci asamaan, Yàlla mi ngi ci asamaan, Yàlla mi ñuy wax ci asamaan la nekk. Mu ne fa awqid li yaa Haamaanu ala tiini faj'al li sarxan la'alli attali'u ila ilahi Muusa. Firawna ne gaayam ya, tàmbale ko ci Haamaan, tabaxal leen ma tata ju gudd joo xam ne fu waaye toll di ko séen, bu kawee lu mu gën a kawee xeeb naa ko ndax ma mën a yër moom mii ñuy ñaan di tàllal seen loxo ci kaw. Wa inni la azunnuhu min alkaadibin. Wastakbara huwa wa junuuduhu fi l ardi bi gayri alxaqi wa zannu annahum ilayna la yarjaun. Waaye fa mu jóg moom, fa axasnaahu wa junuudahu fa nabaznaahum fi lyam. Waaye ba Firawna xeebee loola, xeeb baatub ilaah, moo tax ma ne kum neex ma ngeen Yàlla nangam la, ilaahul marax da amoon, ilaahu nangam am. Waaye ba Firawna taxawee ne ana rabbukumul a'la, Iblis dafa daw ne ko ah, li nga wax ëpp na, xaaral ma jóg fi nga ko waxe ma. Kon bokk yi, jamono wurta neex wala nit bëgg lu neex aw nit ba yàgg mu jël ci jaami Yàlla yi kenn waat ne mooy Yàlla, munu koo layale dara, amul wenn lay. Bu ne la mukk mi ngi dund de, mi ngi dund moom soo ko déggee kuy soxla lekk ak naan la ak nelaw. Waaye nag bu mu ca teg mukk rahimahullah wala radiyallahu anhu wala rahmatullahi alayha wala rahmatullahi alayhi. Loolu moom su boobaa lam jëloon ci Yàlla delloo na ko, ndax bu ne rahmatullahi ala fulaan wala radiyallahu ala fulaan, Xam na ne Yàlla moo ko fi indoon, moo ko fi jëlewaat, te am na lu mu ko yéene ëllëg. Moo tax pas-pas su tàmbalee woyof ci nit ki, lu ko neex wax. Tawxiid su tàmbalee jógee ci nit, lu ko neex wax, ku ko neex wax ci moom lu ko neex. Waaye wërta mën a àgg nag ci diw mooy Yàlla, loolu ëpp na. Moo tax sëñ bi muy sëñ bu mag bi muy bind Matlabul Fawzayni, ci tàmbali bi mi ngi wax naan: wa kittu lil amdaahi wal itraa'i azhadu fi taalif wal iqraa'i. Tuuti kon tagg ñu may tagg ak jay yi ñu may jay dox sama digganteeg bind ak jàngale. Tuuti kon rek, su xamutoon boppam ne jaamu Yàlla la, danañ ko tagg ba wan ko ne ko yow yaag Yàlla yéen a mas a dëkk naka jekk. Lu wér la, Yàlla mos ko jaamam. Waaye nag ci nan buñ ko bëggee natt ci ñu ko xamee ñoom, nga xam ne saw sàkket ak ku sàkketam ñoo taqaloo, déedéet, Yàlla nekkul foofu. Wala su jéem a jay kenn, wala ñu ko jay, wala ñu di ko tagg ba ne ko yaag Yàlla yéen a sës ay appartement, wala yéen a bokk benn supermarché bu ngeen di duggee. Loolu moom kuñ ko wax fekk mi ngi koy dégg, daa war a bañ fa saasa bala ko Yàlla lay ak moom, naa ko man ngay diir mbagg nag léegi. A anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilaahayni min dunillah. Waaye bu pas-pas tàmbalee yoon njax nit ki, lu ko neex wax ba ci jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Te loolu wax naa léegi ne tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bocc jaasi ba tey, ndax baatub laa ilaha illallah sax fi lim làmboo ci ay melakaan ak pas-pas. Kon wéetal suñu boroom àq jum am ci jaamam ñi la, rikk nañ ko ko jox. Booy wax pas-pas nag, dana am dënn yoo xam ne dañuy rëcc, mu metti ci ñoom, fatanqal leen. Waaye nañ moytoo bokk ci aaya bi suñu borom di wax ci aw gaay naan: ida dukira allahu waxdahu isma'azzat qulubu allazina la yuminuuna bil axira. Buñ naan Yàlla, Yàlla, Yàlla juwoo koŋ, nga tàmbalee gis ñiy pat pati ndax mer, dañoo bëgg mu noppi, bëgguñu koo dégg. Loolu nag ku fa nekk gëmu ne àllaaxira ngi ñëw, gëmu ko. Ndax ku gëm ne àllaaxira ngi ñëw, da ngay déglu kese kese Yàlla, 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 ndax foofu la amee njariñ. Waaye Alxuraan nee na: wa ida dukira alladina min dunihi. Waaye suñu fa nekkee di wax lu ne loo xam ne Yàlla nee na du ca bokk, du ca na gàññ, ida hum yastabshiruun. Am ti lu dul rek nga gis ñoom ñépp seen kanam yi leer nañ, ñu bég a bég, léeg-léeg sax ñu yëkk seen alal jox la ko. Am ñoo xam dañuy summi seen bopp sànni la ko ndax bég. Fekk loolu amul njariñ, mbégtam kese kese amul njariñ. Moo tax nañ tënku ci tawxiid ju dëgër joo xam ne kañu koy wax lum xam lay doon, lum mën a layal. Tawxiid gi nag buñ ci sédd kenn, buñ ca bàyyi xel kenn ku dul Yàlla rek. Loolu moo tax mu tudd, mooy tax mu tudd tawxiid. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba saxal ñu ci fi mu bëgg, te ëllëg mu may ñu lay wu dëgër woo xam ne fii lañ koy tàmbalee mën a layal ci àdduna, bu àllaaxiraa mu raw, te wërsëgal ñu bañ mën a ngooy ci suñu tawxiid dëgg-dëgg, dund ci, faatu ci, ñu dekkal ñu ci ëllëg. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jaaxle jeex na. Lépp luy décoration ci bépp xeetu verre, C3S moo ci mën. Soo leen bëggee bënn lu verre ci diamètre bu munti doon, suñu machine moo ci gaaw. Soo leen di monter ay balcon, rampe, baie vitrée wala façade verre, suñu machine polissage bu bees bi dina la jox finition bu set wecc. Machine biseautage bi ngeen bëggoon am na léegi. Verre bu mënti doon dinañ ko liggéey ba mu mucc ayib. Fàttewuñu sablage bi ak modèle yu taaru ci noo leen ko bëggee. C3S indil na leen itam ay xeetu assemblage double vitrage ak isolation phonique, thermique yu leen di indil noflaay ak dal ci seen bërëbu liggéeyukaay wala dëkkuwaay.
C3S am na ca Yaraax, Soprim, Pikine, Kër Massar, Thiès, Touba, Louga, Saint-Louis, Kaolack, Ziguinchor, Ourossogui, Tambacounda. Woote leen ci 33 859 70 70 wala ci 33 859 70 71 wala ci internet www.c3s.
Ak wàccaayu màggal gi, mën ngeen passé seen commande ci seen teranga bi leen gën a jege. Lépp lu ngeen fa jënd, mën nañ leen ko livrer ci seen teranga bu Touba bi nekk Xayra, jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng, en face banque BHS, gratuitement, maanaam du ngeen fay dara.
Ak si leen ak jàmm ci seen teranga bu Touba.
Nekk fii ci Xayra, jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng. Seen teranga di ay supermarché yu doomu réew mi taxawal. Yéen waa Touba, Xayra, Mbàkke, Daaru Marnaan, Daaru Xuddoos, Guy Mbind, Ndindi, Jannatu, Daaru Minam ak li ko wër, nee naa leen ak seen teranga, seen bànneex mooy suñu mbégte.
Xoolal yii rouleau, moo xam muy Chapni, Chapgrain, Pax Ali. Xoolal yii cabine de douche yu taaru. Kër gi daal bàyyiwul dara lu jëm ci wàllu bâtiment. Mbokk yi, li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Robinet mélangeur, lépp lu jëm ci wàllu bâtiment, bâtiment plus import export, vente de tout matériel de construction ci Touba Darou Khoudoss, jàkkaarloo ak marché bi. Waaw, woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44. Bâtiment plus import export, waaw.
Mbokk yi, bu ngeen si bëggee ay renseignements, mën ngeen woote si 76 665 20 25, 77 665 20 25 wala si 77 876 88 88. Maktabatu Daaru Minan Xasayit ci Touba, si mbooleem maktab yi, rawatina place bu mag bii nekk si Daaru Minan, kër Serigne Bassirou, jàkkaarloog jumaa ji. Lépp lu ngeen itteewoo si wàllub kaam yi, xasayit ak mbooleem it jumtukaay yi ngir seen diine, yemb na fii. Gaaw leen gaaw mbokk yi, njàqare jeex na ak société Touba Xewal Caro. Seen place yaa ngi fii si Touba. Bu ngeen ñëwee si Touba Ndam, moo dend ak station Elton bi, gérant bi di Moustapha Kébé. Woo ko gaaw si 77 677 64 17 wala si 76 677 64 17 wala nga woo ko si 78 448 75 41. Am na beneen place bu nekk si Touba 28, jàkkaarloo kër Serigne Bay Sarr, gérant bi di Ibrahima Kébé. Wooteel gaaw si 76 869 57 18 wala beneen place bi nekk si Touba Xayra, jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng. Wooteel si 77 502 13 33, 76 502 13 33. Gérant bi di Moustapha Kébé. Société Touba Xewal Caro indil leen lépp lu aju si wàllu caro, wàllu tuile, boole kook location de camion. Lii daal mooy xewal bu ànd ak bànneex.
Ba ci sax boo bëggee ñu envoyé le son, jaay la carte mémoire wala clé USB, lem am na fi, jaaro axiixa original am na fi. Barab bii daal lay dëgg mooy dara manqué wu fa. Ña nga nekk foofee ci Touba Grande Mosquée, en face kër Serigne Abdou Lahad Mbacké, ci wetu kër Serigne El Hadji Bara Fallilou, ci yoon wa jëm marché Ocass. Gérant ba di Serigne Cheikh Fall. Jokkool ak ñoom ci 77 528 10 82 wala 76 347 76 09 wala ci 76 632 40 11. Touba Firdawsi, foofee rek la ku fa dugg sa aajo faju.
Benn rek la from United States, États-Unis la jóge. Ice Cold da ngi nii. Fallou Galas borom Derby Business Company moo ko indi fii ci Sénégal ba noppi am agrément aux États-Unis. Benn rek la nag, bu la kenn wan beneen. Ice Cold bii la. Sénégal nag tàmm ngeen indi fake, indi loo xam ne du noonu, indi lu bon, dugalaat ko ci marché bi. Bàyyi leen yu bon yooyu. Borom Derby Business Company moo am agrément bi from United States. Ay ladies and gentlemen, lii ngeen war a am, bu leen dara metti. Kaay ma wax la numéro bii nga koy amee: 77 286 16 65, 77 286 16 65. Bu leen keneen jox leneen. Fuy metti ci yow, def ci Ice Cold, nga daal di delluwaat strong.
Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.